Dal leen ak jàmm ci histoire Huud. Ci vidéo yi passé war nañ ci yonenti Yàlla Nuux alayhi salaam, mu nekk message bu njëkk, nekk ki njëkk a ñëw ci juróomi yonenti yi gën a màgg yi. Pour ñi nga xamante ne seetaan guñ ko, nañ ko dem seetaan, ndax seetaan ko mooy tax ngeen mën a comprendre histoire Huud bii. Ci histoire Nuux gisoon nañ ni Yàlla mu màgg mi dafa raxas àdduna ba mu set wicc ci yéeféer yu bon yi fi nekkoon, ginnaaw bi mu wàccee ay taw yu metti ci àdduna. Après loolu, njabootu Nuux rek alayhi salaam ñoo desoon ci àdduna. Nit yi nga xamante ne yéegoon nañ ak moom ci bato bi, Yàlla moo leen def ñu tële bañ am doom. Kon Nuux rek ak doomam yi ñoo bàyyi njaboot ci àdduna. Yàlla moo def suñu maam Aadama alayhi salaam mu nekk le père de l'humanité, ba pare mu def Nuux alayhi salaam mu nekk le deuxième père de l'humanité. Njabootu Nuux rek ñoo desoon ci àdduna, te ñi gëm Yàlla rek ñoo fi nekkoon. Waaye ñu ngi gën a bariwaat di commencé di tasaarewu ci àdduna bi. Seytaane tamit ñu ngi continuer di essayer dëngal nit ñi pour ñu wàcc yoonu Yàlla mu màgg mi. Ci jamono jooju, nit yi nekkoon ci àdduna bi yépp dañoo booloo woon ci kennal Yàlla, bañ ko bokkaale. Ba ci jamono bu benn askan bu dëkkoon ci benn dëkk buñ na Al Akaaf, bu nekk ci diggante Yémen ak Oman, ñi leen di woowee askanu Aad, commencé di bokkaale Yàlla. Commencé nañ di jaamu statue yi ak seen yàlla yi. Ci la leen Yàlla yónnee benn yonenti, benn yonenti arab. Yonenti arab yi ñii la: Huud alayhi salaam, Shuayb alayhi salaam, Saalix alayhi salaam ak Muhammad alayhi wasalaatu wasalaam. Yonenti bu njëkk a ñëw ci arab yi mooy Huud alayhi salaam. Huud, Yàlla moo ko yónnee ci askanu Aad yi. Aad yi faalewuñu woon ndigalu suñu borom bi. Yàlla mu màgg mi fàttali na sa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Alxuraan histoire askanu Aad boobu ci Alfajr surat 89 verset 6, 7 ak 8. Askan la bu amoon doole, arrogant ba pare développé. Yàlla mu màgg mi da la yónnee benn yonente bu tudd Huud alayhi salaam. Woote mu njëkk moo nekkoon kennal Yàlla, bañ ko bokkaale. Te noonu la saa su ne di yonente di njëkk a def mooy woote ñu kennal Yàlla, bañ ko bokkaale. Huud alayhi salaam ci askanu Aad boobu la bokkoon. Ci commencement bi da leen doon wax ñu jaamu Yàlla kese, bañ ko bokkaale. Waaye xoolal niñ ko tontoo, te Huud dafa wax ak ñoom ak respect ak yiw. Huud fàttali na sa askanam histoire askanu Nuux bi ñëpp fàttegul ba tey. Fàttaliku leen ni Yàlla moo def ngeen am doole, puissant, topp ci Nuux ak askanam. Kon sant leen Yàlla te ngeen jaamu ko, loolu kese laa leen ñaan. Si la ko askanam tontoon ne ko: oo Huud, loo soxla, alal wala pouvoir, dañ la ko jox. Huud ne leen: laajuma leen salaire wala alal, li ma bëgg rek mooy ngeen jaamu Yàlla mu màgg mi. Xoola askanam nañ ko tontoo: yow da ngaa dof, muusoo, sa bopp bi dara nekku ci te fenkat nga. Waaye est-ce que Huud alayhi salaam tontu na leen comme niñ ko tontoo? Est-ce que nee na leen déet, yéen yéen a muusul te yéenay fenkat yi? Déedéet, au contraire, dafa continuer di wax ak ñoom ak respect ak sagesse. Nekkuma ko muusul wala ab dof, waaye Yàlla ma yónni ma nekk pour yéen benn conseiller. Kon nag sant leen te ngeen jaamu Yàlla, le seul et l'unique. Askan bii di Aadi ñooy gën a rëy seen yonent bi. Dañoo gëm ni seen kàttan du mës a jeex. Xoolal seen kàttan nu mu leen jayee ba gisatuñu. Ñoom ñoo nekkoon askan bu gën a ngande ba pare ëpp doole ci jamono jooju, waaye xamuñu woon ni am na ki leen ëpp doole. Askanu Aadi ak askan yu puissant yi naa xamuñu ni am na ki leen ëpp doole, mooy Yàlla mi leen sàq te sàq lépp lu am. Huud alayhi salaam dafa ñëw pour conseiller leen te fàttali leen: yéen sama askan, Yàlla may na leen ci ay tawféexam. Yéen a ngi tabax ay palais, ay kër wala saa ay bërëb yi nga xamante ne soxla woo leen ko, te ak loolu yëpp santoo leen Yàlla mu màgg mi, te yéen a ngi toroxal miskin yi ak faible yi, te boo leen siy toroxal kenn doo leen si am benn yërmande. Ragal leen Yàlla te ngeen gëm ma. Huud conseillé na leen, fàttali leen, ñaan leen ñu ragal Yàlla mu màgg mi, waaye mujjul fenn. Ñëw nañ ci Huud alayhi salaam. Huud yonenti boobu nga xam te ne dafa faible, ñu ko topp bariwul, amul arme, amul doole. Ñu commencé di ko ñaawal naan ko: Huud, mun nam si Yàlla yi ñoo la dofloo ndax danga leen a saaga, dangaa dof. Mu nekk liy ñëwaat saa su ne te ñu koy jiiñ bépp prophète wala messager. Suñu yàlla yi ñoo la dofloo. Huud yonenti Yàlla bi tontu leen ak gëm boppam ne leen: weddi naa leen, weddi seen diine, weddi seen yàlla, weddi seen statut, weddi naa loolu yépp. Askanu Aad askan bu arrogant te am doole, waaye Huud alayhi salaam ragalu loolu ndax yonenti Yàlla bu màgg mi la. Si la leen ne: dajale leen seen armée yépp, seen puissance yépp, ngeen dal sama kaw te bu leen ma may sax ma xalaat benn yoon.
Waaye Xuut moom, lan la am comme kàttan ak comme arme bu mën a jàmbaaloog askan bu amee doole noonu? Ban arme la Xuut amoon bay tëkku askan bi nga xamante ne moo gënoon puissant ci jamono jooju? Lan la amoon? Moo ngi amoon arme bu gën. Mooy lan? Kàttan suñu Borom mu màgg mi. Man Xuut maa ngi leen di tëkku. Lu tax? Ndax wóolu naa suñu Borom mu màgg mi. Loolay arme ñu gëm Yàlla ñi, arme prophète yi ak yonent yi. Wóolu Yàlla mi la sàkk. Yàlla doy na ma te mooy gérant bi gën. Amul dara lu ñuy dal bu weesoo lu mu dogal ci ñun. Xuut alayhi salaam jóg na taxaw tëkku askanam te lijjantiwu sax luñ koy waajal, na dafa wóolu suñu Borom mu màgg mi. Askanu Xuut bi tëkku nañ ko, wax ko mu woon leen mbugalu suñu Borom bi. War ñu mbugalu sa Yàlla bi. Du ne nga sa Yàlla bi day mbugalaate, kon war ñu mbugalam. Allahu akbar. Ñoo ngi tëkku suñu Borom mu màgg mi. Du da nga ñëw ak diine bu bees ak Yàlla bu bees. Dañoo bëgg a gis mbugalam bu fekkee ne dëgg la. Si noonu si la Xuut yëkkatee ñaari loxoom ci kaw ne: Yàlla suñu Borom, wàllu ma, ndax ñoo ngi may jiñ fenkat. Bépp yonenti bu demee ba perdre espoir ci askanam, day dellu ci suñu Borom mu màgg mi. Wàllu ma, ndax ñoo may jiñ fenkat. Si la ko Yàlla tontoon ne ko: waaw, yàggatu dara, bul yàkkamte Xuut. Mbugal bi dina ko xaar ay at, waaye ci Yàlla at yooyu bariwul. Askan bu puissant bi dina ko rëccu benn bés. Askan bu arrogant bi nga xamante ne dal na ci yeneen askan yi dina ko rëccu, yàggatu dara. Kon nag bul yàkkamte Xuut. Huud alayhi salaam dana fàttali askanam bi adduna bi dina mës a jeex te am na dund buy am après dee. Waaye gëmuñu ko woon te dañ ko naan ñaawal, naan ko di nga jàpp ak li am sorante nañ. Dund bi ñuy dund fii rek moo am, dañuy dee, ñeneen juddu te duñ mës a dekki ëllëg. Dañoo meloon ni rek comme nit yu bari ci jamono jii, benn dund rek moo am te dañ see war a profité. Ñi dañuy juddu, ñeneen dee, amaatu beneen dund après. Boo xasee ba dee, doo dekkiwaat. Yooma xiyam amul, safara amul, mbugal amul. Dund la bi nga xamante ne dañ see war a profité comme niñ ko bëggee. Huud alayhi salaam ñaan na Yàlla pour mu wàllu ko. Mbugal bu njëkk bi ab noor la woon. Lu toll ci 3 at amul benn tokk ndox bu wàcc ci kaw asamaan si. Askanu Aadi dañoo dépendre lu bari ci mbay mi. Askan bu puissant bi ci ndox mi jóge ci kaw asamaan si lañ dépendre woon, waaye daan ñu woon jaamu borom asamaan ak suuf. Moo tax taw mi arrêté, noor bi di leen yar, njur mi di dee, suuf si di dee, ndox mi di jafe. Si noonu si lañ demee ñaan taw seen yàlla yi. Dinañ déggee ay woote ci kaw asamaan. Woote bi daraan wax: ban nuage ngeen soxla? Nuage bu weex, nuage bu xonk wala nuage bu ñuul? Dégg nañ woote boobu, ñoo ngi tolloon 70 personnes yi gën a noobu seen askan. Si lañ tontoo ne nuage bu ñuul lañ soxla, ndax xamoon nañ ni si nuage bu ñuul day am taw bu bari. Waaye yëguñu woon ni Yàlla moo nekk di leen ootal. Bi ñibbisee seen kër yi, si lañ xoolee kaw asamaan, ay nuage yu ñuul ñoo ngi doon commencé feeñ. Si lañ commencé di bég, foog ni taw féexu seen yàlla yi la. Ban taw féex te ñu nekk ay yéeféer yu bon? Ki njëkk a yëg ni mbugal la, jigéen la woon. Dafa sentir ni nuage bi meloon ni yeneen nuage yi muy faral di gis. Dafa gis lu mel ni benn étincelle ci biir nuage bi. Si noonu si la dawee génn dëkk Aad yi di yuuxu wàllu. Xamoon na ni mbugal bi day am léegi léegi. Askanu yéeféer yi moom dañoo foogoon ni taw féex la bu jóge ci seeni yàlla yi, que ni taw baa ngi ñëwaat ginnaaw 3 atum noor. Dégluwuñu seen yonent bi te jébaluñu ci suñu Borom mu màgg mi. Ñoom ñoo laaj seen yonent bi mbugalu suñu Borom bu fekkee ne dëgg la. Te effectivement mbugal baa ngi tàmbali, nuage baa ngi jege si te ñoom ñoo ngi bég di kontaan. Askanu Xuut bi dalal nañ nuage bi ak mbégteel, foog ni lu baax la pour ñoom. Génn nañ dalal nuage bi di naan: nuage bi ñuy andi taw baa ngi nii, dund baa ngi ñëwaat après at ci sécheresse. Ñaan nañ suñu yàlla yi te tontu nañ ñu, nuage bi andi taw baa ngi nii. Waaye au contraire, mbugal suñu Borom bay tàmbali. Ngelaw bi commencé na yokku. La moo xew? Tempête la, ay ngelaw yu tar. Ngelaw yi tamit dañoo seetoon trop te dañ doon yóbbaale lépp lu nekkoon seen kanam. Ngelaw gi dañoo yëkkati nit ñi ba ci kaw, di leen dóor ci suuf, seen bopp yi di tàqalikook seen yaram yi. Ngelaw bi ci premier jour bi la commencé, arrêté ci huitième jour bi. 7 guddiw ngelaw ñi, ngelaw bi daana la leen, ñi ñoo ngi dem làqatu seen kër yi, waaye seddaay bi wàccee na leen. Ngelaw bi dafa misi saawoon ba pare mer. Même màgget yi làqatu woon seen kër yi di jaaru, seddaay bi rey na leen. Ay ngelaw yu tar te soxor. Ani seen kàttan, seen arrogance, seen ñàkk teggin ci yeneen askan yi? Ani tëkku bi ngeen doon tëkku mbugal suñu Borom mu màgg mi? Ngelaw bi lépp la daan yàq ci yoonam, wàcce ko ba mu nekk poussière. Ngelaw benn soldat la ci soldaawu Yàlla mu màgg mi. Danaan yëkkati askan boobu ba ci kaw, di leen dóor ci suuf. Bopp yi ñoo ngi tàqalikook yaram yi, ay néew yu tëdd ci suuf si. Est-ce que am na lu des ci askan boobu? Déedéet. Huud alayhi salaam ak yeneen nit yi ko gëmoon kese ñoo mucc ci mbugal boobu. Dañoo weddi woon seen Borom, weddi tamit ay yonenteem, ba pare topp seen chef yi dëgër bopp yi. Ana ñu tey, lan la leen Yàlla def? Askan bu arrogant, dëgër bopp, rëy, est-ce que des nañ benn trace? Yàlla yàq na leen.
Te noonu la pour bépp askan bu arrogant bu du jébbalu ci Yàlla mu màgg mi di weddi ay yonenteem. O Muhammad, xanaa gisoo lu Yàlla mu màgg mi def Aad yi? Da leen a yàq. Yàlla mu ngi nettali histoire boobu ci Alxuraan ci Alfajr surat 89 pour nation yu puissant yi ak état yu arrogant yi jàpp ni amul benn kàttan bu leen mën a téye. Benn soldat kese ci soldaawu Yàlla mu màgg mi moo wàccee askan boobu. Askanu Nuux ndox la woon, askanu Huud bi nekk ngelaw, te ngelaw bi bàyyilu leen benn trace, bàyyilu leen benn njaboot. Est-ce que gis nga lu gën a ndaw lu des ci ñoom? Yàlla sauvé na Huud ak ñi gëm ba pare mu wàccee yéeféer yi. Ci vidéo yi di ñëw incha Allah dinañ wax ci benn askan bu noo yatt xeeru montagne yi. Soppi nañ ay montagne def ko ay kër ak i palais. Am na ay junni at te ba tey ñoo ngi gis seeni traces yi. Seeni kër ak seeni palais yi moo ngi yattu ci montagne yi pour mu nekk benn jàngat pour askan yi ciy topp. Ñan ñooy askan boobu? Ñan ñoo ñëw après askanu Aad yi? Te Yàlla mu màgg mi kan la yónnee ci ñoom? Moo yónnent Yàlla Saalix alayhi salaam. Saalix la Yàlla yónnee ci askan boobu. Lan la leen Saalix wax? Naka la askan boobu réagir rek moom? Te naka la leen Yàlla mbugalee? Loolu la ñuy gis ci histoire Saalix bii di ñëw incha Allah. Huud alayhi salaam, lii moo nekkoon histoire am. Bu fekkee neex na la, bul fàtte nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi, ndax ku nekk war na xam jaar-jaaram. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yom solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo buñ dugal rek danga ko am ci sa YouTube directement. Wasalaam.